سبحان الله والحمد لله لا إله.
Salaamaaleykum, chers téléspectateurs de la Zone 7 TV, suñu mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñuy seetaan ba fa ngeen nekk, fépp foo leen nekk rek, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, surtout nag si bés bi nga xam ne dafa di woote boo xam ne foog naa ne leer na ñëpp. Alors tey jii ñu nekk fii nga xam ne mooy Yoff. Boo leen gisee li nekk sama ginnaaw wala xam ne ñoo ngi wetu Jàmmalaay. Donc mu doon 142e appel de Seydina Limamoul Mahdi Muntazar. Tey nag ñu war a def suñu micro trottoir, def suñu reportage si appel bi naka la demee. Dinañ leen wan ñi nekk ci dal yi, wan leen ñi nga xam ne ñoo nekk ci waañ yi, dem ba ci sang yi tamit, wan leen ñoom ni ñu toogee, ñu waxtaan ak ñun aussi ci li nga xam ne moo di appel bi. Tout d'abord dañuy commencer ak suñu benn mbokku taalibe boo xam ne daje nañu ak moom fii, mu tudd Papa Rando. Ñu bàyyi ko rek mu wax ak yéen, présenté boppam, sànni ci ay kàddu. Papa Rane, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay fay, soxna Jaar, di la ziar bu baax si bés bu màgg bi, bés Seydina Limaam alayhi salaatu wa salaam.
Maa ngi lay delloo ziar, Papa Rane. Alors Rane, tey di 142e appel lu Seydina Limaamul Mahdi. Léegi ñuy ay mbokku taalibe, maag yow doon ay mag ak rakk. Léegi nag ñu lay laaj, Papa Rane, yow nan nga gisee appel bi ak naka la mel ci yow?
Appel bi niñ ko gisee doonul lenn lu dul kontaan ak mbégte. Waaw, maanaam ku ne xam na ne Seydina Limaam mooy xayru xalxilaay. Waaw, te saa boo xoolee appel bi, chaque année day gën di yokk, ndax waxi yonent la. Waaw, boo xoolee chaque année day gën di yokk, di gën di neex, nit ñi di gën a ñëw, ndax moom waxoon na ne maanaam penku dina ko wuy si, saw dina ko wuy si, ndeyjoor dina ko wuy si, càmmoñ dina ko wuy si.
D'accord, Papa Rane, mu doon ay kàddu yu dëgg, di doon ay kàddu yu leer, macha Allah. Papa Rane, tey ñu fekkee ni appel bi neex na lool, macha Allah. Sang yi def nañ discours boo xam ne macha Allah, mën nañ ne ñëpp dégg nañ ko te kàddu yu dëgg la. Ñu lay laaj lan moo si sa xalaat?
Waa, doonul lu dul rafetlu ko, ndax maanaam ñoom la fi Yàlla teg tey. Tey gisatuñ Seydina Limaam alayhi salaatu wa salaam. Kon ñoom ci seen ay ndigal, ci seen ay dégle yi ñuy dégle, ci loolu la ñu war a mën a déggu, ndax tey ñoom ñoo fi Seydina Limaam, di profité waale di ziyaaraale xalifa bi, maam Duudu Laay Maxtaar, di ko ziyaar bu baax, di ñaan Yàlla na fi yàgg lool te wér, di ñaanal Serigne Ablaye, yal na Yàlla yokki leeram sunu wasila.
Tonton, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax. Bu yegg si ngeen si jàmm ak salaam fii si Jàmmalaay Yoff, Jàmmalaay, bérébu Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam. Waaw, comme ñi ngeen ko constaté rek, mooy fii mooy bés bi, waxtu bi la Seydina Limaam gën a fonk si waxtu yi, ndax waxtu bi la woote woon, waxtu bi la taxawoon fii bër kii la woon ab dun tund mu taxaw ne: "Ajibu daahiyallahi yaa ma'saral insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum." Mooy maanaam au peuple des personnes et des djinns, venez répondre à l'appel de Dieu. C'est Dieu qui m'a envoyé auprès de vous. Je suis le Mahdi à tant attendu. Man la maay imaamul Mahdi bi ñu doon xaar. Kon boog tey jii ñaari bés la: démb la woon ca Cambérène ak ca Ngor. Tey jii fii ci yor-yor bi mu nekk fii ci Jàmmalaay, mu war a des cérémonie de clôture bi. Waaye bés bii, waxtu bi la Seydina Limaamu gën a fonk si waxtu yi, waaw.
Muy kàddu yi dëgg, mbokk yi ñoo ko déggandoo. Alors tonton, ñu lay laaj rek, fii nga xam ne moo di Jàmmalaay, boo fi toogee tey, ban mbégte ngay am wala ban impression moo lay dal?
Waaw, mbégte bi ma njëkk a am rek moom mooy, xam nga, man j'ai assisté à pas mal d'appels depuis fort longtemps, depuis troisième xalif bi. Maa ngi doon fekkee jamono heure bi, waxtu bi, yor-yor bu daan am daanul dépassé teen bi. Gis nga tey ji mbooloo mi yëpp, kon cela veut dire que tey mbir mi yokku na. Te lu dul dëgg du yàgg, waaye lu yàgg dëgg la. Kon boog li Seydina Limaamu doon wax ne bu leen xiiroo, bu leen ŋaayoo, bu leen dem fenn, toog leen, lépp dina ma fekk si. Sarxa sarxayaat yi, penkuy penku dina ñëw, xarba xarbayaat yi, sawi sawi dina ñëw, samiliyaat yi, si maaliyaat, ñëpp ay ñëw. Xoolal tey jii ñëpp, mag ak ndaw, tout âge, ñëpp a ngi daje fii, fees fii dell, doo mën a sa dox. Te à l'époque dama ne yor-yor bu daan am du daan dépassé teen ba. Teen ba laa la wax. Mais tey jii fu mu ne nii da ngay génn dox, oto yi ñu ngi leen gaare fële. Kon dëgg tey li Seydina Limaamu doon wax tey jii ñëw am na, Yàlla dëggal na ko ci loolu. Kon boog lu dul dëgg du yàgg, lu yàgg dëgg la.
Papa, ñoo ngi lay ziar, di la nuyu, di la laaj lan nga gisee appel bi.
Appel bi dañ koy rafetlu, kontaan ci bu baax a baax. Mën naa wax ne man comme aw ma woon jot tellement di ñëw si, waaye tey la ko Yàlla doog a dogal. Tey première fois wala ñaareel yoon maa ngi fi doog a ñëw.
Waaye xam naa ne daal li ma gis fii daf ma yéem sax, daf ma yéem. Di ñaan Yàlla, Yàlla na jëm kanam. Te tamit ñuy wax nit ñi ni ñuy jéem a góorgóorlu tamit bàyyi seen xel ci affaire masque yi, parce que te ñu jógee ci ay Covid yu kenn xamul, te ñaare dañ koy bañ ci mbooloo yu bari, te fi mbooloo fi nekk moom, yal na Yàlla tappe xol yëpp ba lépp rek mu suulu fi, ba nga xam ne buñ fi jógee ci événement bi, kenn dootu gisati lu jëm ci wàllu Covid ba di ko ba mu lay dal. Di kontaan lu mbir mi, di ko rafetlu lool vraiment ak seen ni ngeen di joxe micro yi pour nit ñi di seen xalaat, ndax lii man vraiment man kontaan naa ci bu baax a baax, kontaan boo xam ne am na fu mu commencé mais amu fu mu yem daal. Ñu leen di jaajëfal bu baax, macha Allah, asalaamaaleykum.
Alors ñu taxaw ak nag suñu benn tata, suñu benn yaay boo xam ne tey dafa ñëwoon wuy si woote bi. Ñu lay laaj rek, yaay booy, lan mooy say impression ci jàmmalaayu tey bi?
Ah, xanaa kontaan rek, kontaan. Wax dëgg Yàlla, affaire yi moom neex na moom, macha Allah, macha Allah. Maa ngi doog a ñëw, bi mooy sama ñaari yoon may doog a ñëw jàmmalaay, waaye neex na trop, macha Allah. Yàlla Yàlla yokku xéewal, may ñu gudd fan, may ñu wér gu yaram, Yàlla nangu ziyaar yëpp, ñu fi mën a ñëw chaque année. Kontaan naa trop tamit, kontaan naa si yéen vraiment, seen taxawaay tamit rafet na lool. Waaw, loolu rek la amoon si lu may wax.
D'accord, muy suñu yaay booy, xam naa ne wax bi moo demeewul noonu, waaye nag mu doon ay kàddu yu dëgg, doon ay kàddu yu rafet. Yaay booy, ñu lay nuyu di la jaajëfal bu baax a baax. Ba tey ñuy wéyal suñu reportage fii nga xam ne moo di jàmmalaay bu Yoff. Ñu tase fi nag ak suñu sœur koo xam ne vraiment dafa bokk ci ñun, moo mu tey ñëw wuy si woote bi nga xam ne mooy woote Seydina Limaamu bi nga xam ne moo ne woon mën a démb mën a tey. Sista, ñu lay ziyaar, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di la laaj lan mooy say impression ci jàmmalaayu tey bi.
Laay Maxtaar, maa ngi ziar, delloo ziar bu baax, ma sœur. Ah, tey moom macha Allah, appel bi neex na, si kër si neex na. Ah, comme ñun dañoo namoon appel, ça fait 2 ans defuñu appel, moo tax ñëpp wuy si nañ, ndax Baay Laay mooy yaa Rasulullaay. Kon wootee bu wootee rek ñëpp dañoo war a ñëw wuy si ko. Macha Allah, neex na lool, bëgguñu sax mu jeex.
Jaajëf suñu sista bi. Tey jii nan nga gisee jàmmalaay, nan nga gisee appel bi, nan la la def?
Macha Allah, macha Allah. Man wax dëgg Yàlla maa ngi fiy soog a ñëw, waaye lii ma fi gis daal dal na xel, te bu déwénee bu neexee Yàlla dootuma ko tardeeti. Man daal kontaan naa, yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla def jàmm ci barke Rasuulillaahi.
Amin yaay booy, mu doon ay kàddu yoo xam ne macha Allah neex naa dégg. Waaye yaay booy, nga gis ne vraiment tey jàmmalaay saturé na, tey Yoff macha Allah gis nañ ne nit ñi wuy si nañ woote bi. Yaay booy, ñu lay laaj lan moo ci sa xalaat, ndax gars yi dañ ne woon woote bi du dëgg. Ñu lay laaj rek ndax woote bii di woote bi Seydina Limaamu bi dëgg la am du dëgg, noo ko gisee?
Dëgg la, macha Allah, dëgg a waral lii, dëgg a waral mbooloo mii, dëgg rek la moo waral lii yëpp. Gars yi am gëm-gëm léegi, ñëpp am gëm-gëm, xale yi dañoo am fas-fas, am gëm-gëm, gëm léegi ku ne la nga nekk da nga koo gëm, fonk ko. Moo waral bisu laay laay bii. Ma wax dëgg Yàlla kontaan naa, te maa ngi ñaan Yàlla chaque année may ñëw, Yàlla may ma wér ak wér la may ànd ak sama njaboot di ñëw ci barke Rasuulillaahi.
Ñu ñëw nag fekk fi lu yanj laay, macha Allah, loo xam ne vraiment diine ji soxla nañ ko, te lu baax la si ñun ñi nga xam ne nag macha Allah mën naa ne ay illettrés lañ ci diine ji. Tey jii waa farlu ci diine ji ñooy def seen exposition. Ñu fekk fi une veillante dame ba nga xam ne macha Allah elle est très bien habillée, donc ñu ñëw pour laaj ko ay impression. Soxna si Lay Maxtaar, maa ngi lay nuyu.
Lay Mamadou, maa ngi ziar bu wér laay laay. Man maa ngi tudd Fat Bintou Laye, donc membre ci commission culturelle bu farlu si diine ji, voilà.
D'accord, mu ngi tudd Famata Laye, donc nekk membre ci commission farlu ci diine ji. Tey jii soxna si, ñu lay laaj nan nga gisee appel bi, yan impression nga ci am?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, parce que appel bi namoon nañ ko trop, 2 ans amul, donc tey mu am, gis nga macha Allah ñëpp wuy si nañ, kontaan rek lañ mën a def, kontaan nañ trop si appel bi.
D'accord, mu doon ay kàddu yu rafet macha Allah. Soxna si, tey jii ñu lay laaj exposition bi lan moo ko waral?
Waaw, exposition bi initiative bu Baye Ousseynou Laye la, nga xamante ne moom mooy suñu lépp, mooy suñu kilifa, mooy suñu papa, moom moo initié lii lépp. Tey Farlu si diine ji bu taxawee, c'est grâce à lui. Donc ci lañ commencé di véhiculer message yu Seydina Limamou alayhi salaatu wa salaam à travers les photos, les écrits, les textes. Loolu moo waral exposition bi tey.
D'accord, donc comme ni ngeen ko déggee, les téléspectateurs de la Zone 7 TV, exposition bi ki nga xam ne mooy Seydina Chérif Ousseynou Lahi moo ko initié woon. Donc ba tey moo ngi dox di wëy, woote baa ngi wëy, waaye aussi lim fi bàyyi woon moo ngi wëy. Donc Laye Makhtar, ñu lay laaj tey jii ku bëgg ci livre yi ak tamit livre yi yan genre livre la ak bu ci nekk lan la exactement?
D'accord, alors livre yi bëri nañ fi. Wax dëgg Yàlla, bi may njëkkee mooy bii nga xamante ne mooy Bushral Muhibbin. Donc bii ay histoire Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam la, Cheikh Makhtar Lo moo ko bind. Ki ko bind saaba Seydina Limaamu la, moom mën naa ne sax fekkee na ko. Donc bëri na ay œuvre. Beneen bi mooy les serments, bi mooy sermon Seydina Limaamu, mooy jàngalem yi mu fi bàyyi. Donc yëpp fii la, xutba bi mu def fii nii. Donc bëri na fi daal, maanaam livre yëpp, ku am loo bëgg a xam ci histoire Mahdi yu dellu ñëwam biir sawu jant, ñëwaatuk Issa, da ngay ñëw nga jënd si livre yi nga lire.
D'accord, donc soxna si Laye Makhtar, ku bëgg ci livre yi ñu lay laaj ci yan numéro lay woote wala bokk ci fan lay ñëw?
Alors livre yi pour le moment ñi ngi fii ci appel bi, mais ku ko bëgg mën na woote ci 77 649 12 05, mën na woote ci numéro boobu.
Alors tata, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay nuyu di la ziar, soxna si, di leen dalal ak jàmm suñu exposition. Tur bi soxna Michel Laye, membre université Seydina Issa Rohou Laye, plus précisément commission culturelle et communication.
D'accord, mu doon ay kàddu yu rafet, macha Allah. Ah soxna Michel, ñu gis ni yàññ nga loolu, macha Allah, ñu lay lalal ci sañse bi vraiment.
Jërëjëf, jërëjëf, lépp ci bés bi rek, ndax boo amee loo xam ne loo lu ëpp lii amuñu ko, donc dañ koy taaru ba mu taaru, xool ci lu gën a rafet lu ñu am, ñu sol ko dalal gan yi, nga xam ne ku ñu xool di nga bëgg. Sant bu baax.
Ah macha Allah, mu doon ba tey ay kàddu yu rafet. Donc soxna Michel, ñu wéy ci li nga xam ne moo di mbir mi réellement. Tey nag ñu ñëw ci wooteeb Seydina Limamou bi, fekk la fi di la laaj tata, lan moo say impression ci appelu ren bi?
Waaw, appelu ren bi macha Allah, parce que booy xool appel gëjoon na am. Waaw, ndax li fi jotoon xew, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee ba mu set wecc. Donc bu ñu ñaanee Yàlla def ay jéego ba mu wàññeeku bu baax a baax a baax, ba tey ñuy compter di compter ay cas benn benn, donc dañuy sant. Waaw, looloo waral nag ren depuis 2019 lañ gëjoon def, ren nag ñu def appel. Moo tax macha Allah nit ñi bëri nañ. Loolu moom mooy impression bi nga xam ne defe naa ñëpp am nañ ko, macha Allah, muy démb Cambérène, muy tey Yoff, macha Allah daal. Gis ngeen bi ñu fi toogee ba léegi nit ñaa ngi dugg rek di génn di xool tableau yi, nit ñaa ngi Yoff, macha Allah, mbooloo bi takku nañ. Aussi cérémonie yi jotagum am yëpp, macha Allah, am na njëriñ loolu torop, neex na vraiment, xol yi sedd nañ.
D'accord, mu doon ay kàddu yu rafet yi nga xam ne jóge na ci suñu tata Michel, ñëw ci yéen ñi nga xam ne yéenay mbokk yi nga xam ne yéen a saxoo di seetaan la Zone 7 TV, la télé leader. Alors tata, ñu lay laaj rek sa mot de la fin, ndax bëgguñu la sonal, xam nañ ne naaj bi tàng na loolu waaye.
Waaw, incha Allah, xam nga tey dafa nekk bés bu màgg, liggéey bi bëri na loolu. Waaw, mais dañuy tënk rek wax l'essentiel, di leen fàttali ne rek ne université Seydina Issa Rohou Laye farlu si diine ji, ñu ngi nii daal. Waa commission yi nag macha Allah bëri na lool. Ñun nag ñooy culture et communication, ñooy commission culturelle et communication. Donc loolu rek moo waral ñu def nii tableau yi, donc def si ay nataal yu yanj, def si histoire sang yi. Donc tableau yi rafet na, waaye day njàngale, day jàngale. Donc ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp.
Delloo nuyoo bi, Lay Maxtar, Lay Medine, Lay Alassane. Donc Khadim Lay Maxtar, ñu ngi lay laaj exposition bi, lan mooy buyam ak lan moo ko waral réellement?
Waaw, exposition bi moom li ko waral lenn kese la, muy Yàlla borom bi subhanahu wa taala sax dane bala nga maa jaamu day fekk nga xam ma, bala ngaa jaamu Yàlla day fekk nga xam ko. Xam gi nag bokk na ci exposition bi, parce que Baye Laye en 1883 dane ajiboo daa yàllaahi yaa masaral insi wal jinni inni rasulillahi ilaykum, daa di woote ne yéen nit ak jinne kaay leen wuy si ma. Ku woo ay nit nag, buñ la wuysee am na loo leen di jox. Ku woote nit ña daw wuy si la, dina am loo leen di jox. Ñii ne mooma, ñii ne du moom, ñii nee nan mooma, muy ñi ko gëm, ñeneen ñi nee nan du moom. Ñi ëpp ci ñi ko weddi fenn lañ ko teg, muy laa nabiya baadahu, ginnaaw Muhammad yonent dootul ñëwati. Bu dee foofu lañ ko teg, wax nañ dëgg. Bu dee foofu rek lañ ko teg, ñoom wax nañ dëgg. Waaye Baye Laye nag bi mu ñëwee waxul ne beneen yonent laa, déedéet, indiwul tamit beneen téere pour mu leer ci ñëpp. Baye Laye dane mën a démb maa weexoon di Muhammad, mën a tey maa ñuul di Limaamul Mahdiyul Muntazar. Ñëpp dëppoo nañ, lu waay ñàkk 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 xam-xam ak lu waay gàtt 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 dégg, ñëpp d'accord nañ ne Limaamul Mahdi yu dina ñëwaat. Loolu moom ñëpp d'accord nañ ci. Lu waay gàtt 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 dégg tamit, mbooleem ku ëpp xam-xam ci réew mii tey, boo ko laajoon yonent Yàlla Isaa, danaan Yàlla reyu ko. Yaakaar naa jullit ñëpp d'accord nañ ne Yàlla reyul Isaa. Jullit ñëpp ya d'accord nañ ne can kan daaj ca croix ba du yonent Yàlla Isaa. Yàlla moo ko wax, man maa ko yéegalal sama bopp. Kon ki Yàlla yéegal nag, ñëpp jàpp ne Isaa dina ñëwaat, ñëpp jàpp ne Limaamul Mahdi yu dina ñëwaat. Ndax ñaari garaat yooyu nga xamante ni bii Yàlla daf ko denc di xaar mu ngi indiwaat ko, jombul kenn ci mbindeef yi, parce que Yàlla dane wala xad karam naa bani aadama wa xamalnaahum fil bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum kasiran. Lépp lu ma bind doomu aadama laa ci gën a teral, lépp lu ma bind doomu aadama laa ci gën a fonk. Parce que ñaari garaat yooyu noonu, ñaari mandarga yu tedd yooyu Yàlla wax ko, mu leer ñëpp ne Limaamul Mahdi yu dina ñëwaat, mu leer ñëpp ne yonent Yàlla Isaa dina ñëwaat. Nit mën nañ jàpp ne garaat yooyu noonu nit la ko Yàlla di tappal, Yàlla du ko tappal keneen ku dul nit. Sagam nit nag la ko Yàlla di tappal, nit ñëpp mën nañ jàpp ne kenn ku ci nekk ci yow la. Waaye Limaamul Mahdi yu da di garaat boo xamante ne bii ñëpp yelloo nañ ko, waaye kii ko gën a yellool, ki nga xam ne moo ko gën a yellool mooy Muhammad. Limaamul Mahdi yu ñëpp yellool nañ ko, waaye ki gën a yellool garaat boobu noonu yaakaar naa muy Muhammad, muy seydi awwalina wa seydi axirina. Loo tax Baye Laye bi mu ñëwee dane mën a démb mën a tey, waxul beneen yonent, dane mën a démb mën a tey. Ñu ne ah, mboolem yonent bu ñëw kat Yàlla dina la jox téere, ñi fi jaar ñëpp Yàlla jox na leen téere, waaye borom xam-xam yëpp d'accord nañ ne Yàlla am na ñum yónni ñum joxul téere. Loolu moom ñëpp d'accord nañ ci ne Yàlla am na ñum yónni ñum joxul téere. Yàlla yónni na ay yonent ñu jóge fi, mu yónniwaat ñeneen ñu jóge fi. Mat na ay yonent yu bari yoo xamante ne bi ñoo bokk benn téere. Ku ñëw téere bi fi nekkoon moom ngay yeesalaat, gën ko fàttali nit ñi, wax ci mission bi, boole ko ak sa mission. Bu sa mission jeexee nga dem, Yàlla yebalaat keneen. Ñëpp d'accord nañ ci. Kon Baye Laye bi mu ñëwee en 1883, bi muy woote ne ajiboo daayallaahi yaa ma'saral insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum, am na lu mu fi fekkoon. Fekkoon na fi tubaab yi muy ceddo yi, fekkoon fi ñi nga xamante ni bii dañuy xare, fekkoon fi ñi nga xamante ni bii dañuy jaamu ay xërëm, fekkoon fi ñi nga xamante ni bii tubaab bi da leen di jël di leen jaayi, di leen jël di leen jaayi. Ah, Seydina Limaamu nag tubaab bi fexeel nañ ko, def nañ ko lu ne, fexeel nañ ko lu ne. Waaye yaakaar naa ne si histoire Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wa salaam, Baye Laye tubaab bi jël na ko di ko yóbbu, dañ ko doon yóbbu. Baye Laye ne bu ngeen demee ba gisatu leen mawoo gaal gi, muy bu ngeen demee ba gisatu leen catu gaal gi, xam leen ne duma Limaamul Mahdiyul Muntazar. Loolu tax bi ko tubaab yi jëlee, bi ñu demee ba Gore, seen bato mënatul dem, ñu bàyyi ko Gore. Loolu tax Baye Laye def na Gore, am na fa 3 weer Gore, muy Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Tubaab yi dem ba mënatul ci moom dara, Xamatuñ ci moom dara, ñu libéré waat ko, ñu ñëw. Waaye bi fi Baay Laay di jóge, booba tubaab yi sànki ko leen bëggoon, yóbbu Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wasalaam leen bëggoon. Mbooleem ku génn ci réew mi, tubaab bi, mbooleem ñi génn ci réew mi, Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wasalaam leen fi génne. Paasewul fii nii muy île de Cap-Vert bii, génn ko Gorée la yem. Tubaab bi jiim ci moom lu ne 3 weer, mënuñu ci moom dara, ñu indiwaat ko. Kon yaakaar naa kookoy Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Kon nag bu nee mën a démb mën a tey, yaakaar naa baat bi diis na, parce que Baay Laay ko wax. Xamuñu ma da, parce que danay damay gan gu ma gun seenoo buntu kër ma jaar ca poot ba, limaamu yaa bett réew ma. Waaye Baay Laay nee na ñaar ñoo ma xam: ki ma gëm ba dee ak ki ma weddi ba dee. Daal ciy teg ne bu ngeen gisee koo xamante ne bii moom ëpp lu muy digle, ku ko ëpp lu muy digle, gën koo bare tamit lu muy tere, bàyyi leen ma ngeen dem ci moom. Ne bi muy génn àdduna nee na ku am dërëm booy jox Muhammadu, tegal sama loxo. Buñ demee ba yowmal xiyaam, soo gisee Seydina Limaamu, gis Muhammad, nga ànd ak man ba ci Muhammad, ma jox la dërëm bi. Soo ko gisul, nga xam ne ka nga joxoon dërëm ba mooy Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wasalaam, te mooy xayru xalqullaahi. Voilà.
Jaajëf Laay Maxtaar, Serigne Khadim, mu doon ay kàddu yu dëgg ya nga xam ne kenn naa tableetu ko. Foog naa ne woote bi, macha Allah, Laay Maxtaar, day wëy rek di dem, waaye du mës a taxaw, ndax da di kàddu yu dëgg, di woote dëgg. Donc ki nga xam ne mooy Serigne Khadim, ñu lay laaj rek, Serigne Khadim, ban année la ñu initier li nga xam ne moo di exposition bi?
Waaw, lii nag mu ngi nekk ci, bokk na ci wala sosoo na ci xalaatu sang bu tedd ba muy Chérif Al Ousseynou, visionnaire bu mag ba, jàngalekat bu mat ba, xalaatkat bu mag ba, ki nga xamante ni bii yokku na diine maamam, yóbbu na ko fu ne, dem na ba muraille de Chine, taxaw fa wax: "Ajiboo daayallaahi yaa masaral insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum." Bokk na ci li nga xamante ni bii en 1981 ci la programme lii. Exposition bi boo gisoon bu njëkk, développement am na ci, parce que exposition bi boo fi ñëwaan bu njëkk, ay tableau yu ngand lay nekk yoo xamante ni bii kenn nit mënu ko attan, ay mboolooy mbooloo ñoo koy gàddu pour mën a exposer, pour mën a jàngale jaamu Yàlla yi. Waaye jamono jooju lu àdduna yi gën a dox, nit ki da ngay dox di gën a ànd ak moom. Yaakaar naa tey boo fi ñëwee gën nañ ko moderniser ba nga xamante ne bii, ah, waxuma du raaf de, waaye tamit du yomb. Waaye boo gisee exposition bi, lii lépp mu ngi nekk si ki nga xamante ne bii ci xalaatam la jóge, muy sunu sang bu tedd ba Chérif Al Ousseynou. Ñu koy ñaanal bu baax, Yàlla yokki leeram te taf ñu ci barkeem. Yóbbu bàyyam bu tedd ba muy yonti Yàlla Isaa, yaakaar naa du fi bàyyi mbindeef. Waaw, dee moom àpp la rek, ku sa àpp ñëw rek, yaakaar naa kenn dootu ko waxati. Kon daal bu ñuy demee, Yàlla nañ demee ni Serigne Ablaye demee, muy nekk fi lu baax ba xëy wuy ji maamam ju tedd jooju noonu. Di ñaan ko yàlla na Yàlla yokki leeram te taf ñu ci barkeem rek lañ koy waxal.
Alors les téléspectateurs de la Zone 7 TV, ñu woyal ba tey suñu micro trottoir fii nga xam ne moo nekk ci buntu kër Chérif Al Ousseynou Laye. Ñu tase fi nag ak suñuy mbokk taalibe, ay jeunes ya nga xam ne ay jeunes Layène lañ. Tey ñu leen di laaj seeni impression fii nga xam ne moo di Yoff. Alors ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Asalaamaaleykum, Baas laa tudd, fe Parcelles laa dëkk, Unité 11. Waaw, damaa ñëwoon ci appel bi, waaw, parce que appel bi dafa neex, dafa neex, moo tax ma ñëw fi pour xoolaale, ziare, waaw, dugg ci barab yi xool. Di ñaan Yàlla mu yokk xéwal yi ñu fi jógee, Yàlla sàmm seen njaboot, Yàlla suturaal leen, Yàlla na leen Yàlla dugal si àjjana yi gën a kawe. Waaw, ñun ñu fi des tamit, Yàlla musal ñu si lu metti daal, Yàlla guddal suñ fan, ñu tal ko fekkee ko ñun ñëpp. Waaw.
D'accord, mu doon ay kàddu yu xale, waaye mu doon tamit ay kàddu yoo xam ne war nañ koo déglu ak xel. Macha Allah, suñu yaay yu baax yi ñoo fi nekk, nekk ci biir waañ wi nag, di def liggéey bu am solo, macha Allah, di teral gan yi, di leen bégal ci nuñ ko mënee, te itam à chaque fois rek di xool lan moo leen di neex ñu koy def. Donc ñu fekk fi suñu tata bu baax, macha Allah, suñu yaay, ñu koy tàllal suñu micro rek pour wax ak moom, laaj ko nan la gisee bés bi tey. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay.
Di sant Yàlla bu baax si bis bi. Bis bi moom, boo ma laajee ni ma ko gisee, sawar nañ si. Muy 142e appel oote Maam Limaamu Mahdi alayhi salaam. Ñuy kontaan bu baax, vu que 2 année yi passé rek amul woon, moo tax dañu dafa gën a neex. Ñuy sant Yàlla bu baax, wax dëgg Yàlla. Axlu l'islam yëpp fi nekk, wax dëgg Yàlla, ndax man murid laa saadix, wante dañu gëm Baay Laay, gëm woote bi, xam ni dëgg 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 dëgg, ndax bu dul woon dëgg du yegg si ba si 142e bi. Donc ñu ngi kontaan daal, wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant bu baax, di kontaan, di ñaan Yàlla, Yàlla na ñu may ay at yu bëri ñu koy fekke, di ko gën a mën, di jaay Seydina Mohamed, di ñaan mu def ni dëgg dëgg jullit, wax dëgg Yàlla.
Allahuma amin. Yaay boy, mu doon ay kàddu yi dëgg, kàddu yoo xam ne macha Allah, ku ko dégg rek da ci kontaan bu baax a baax. Ba tey nag ñu wëyal suñu reportage fii nga xam ne mooy biir waañ wi, ñuy fekk fi suñu yaay, suñu xarit, suñu nuroowaale. Donc yaay booy, ñu lay talal suñu micro, di la nuyu, di la ziar.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah, Laay Mamadou Makhtar, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen delloo ziar, Laay Makhtar Laay.
Laay Alassane, ñu ngi lay ziare Laay bu baax a baax a baax. Tata, ñu lay laaj tey nan nga gisee bésu tey bi, nan nga gisee appelu ren bi?
Waaw, sant Yàlla rek, sant bu baax a baax a baax a baax, di julli ci yonente bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di seydil awwalina wal axirina, weexoon démb dellu ñuul tey, di Seydina Imaamul Mahdi alayhi salaatu wa salaam. Di sant Yàlla bañ ko fekkee waat ci jàmm ak salaam, ndax toog na 2 atu Yàlla yoo xamante ni li fi xewoon Covid bi moo taxoon amul. Waaye ñu ngi sant ba ñu Yàlla mayaate ba ñu fekkee waat ko ci jàmm ak salaam, tal ko. Yàlla nañ ko yàgg fekkee, ànd xéewal ak sutura ak wér ak jàmm. Di ko ñaanal ñëpp, di ko ñaanal jullit ñëpp, ale macha Allah daal.
Allahuma amin yaay boy, incha Allah Yàlla nañu ko Yàlla defal. Ba tey ñuy wéyal suñu reportage fii nga xam ne moo mooy ci waañ wi, fekkaat fi suñu beneen yaay, suñu maam, ñu koy tàllal suñu micro. Yaay boy, ziar nañ.
Yàlla na Yàlla nangu ziar. Ñuy ziar ñëpp, di nuyu ñëpp. Ah, waañ bi nag moom suñu yaayee ko moomoon, muy mère Awa Ndoye. Yàlla na xippee àjjana, ndax mère Awa de defaroon na waañ bi de. Moo tax ñun lu ñu jéem de xeeb nañ ko, luñ si amit xeeb nañ ko. Dañuy barkeelu rek, dañuy barkeelu rek. Yàgg koo teewe, yàgg koo fekke, di ko ko ñaanal, te lépp luñ si am, yool buñ si am rek, Yàlla na ko Yàlla fekk jotale foofu ak suñu waajur yañ fa ñu fa fekk, waaw.
Allahuma amin, incha Allah. Mu doon ay kàddu yu dëgg, kàddu yu rafet, macha Allah. Suñu yaay yu booy yu baax yi nga xam ne macha Allah, bi ñu jàppee ba tey bàyyiwuñu, sonnuñu, tàyyuñu. Depuis démb ba tey ñoo ngi ñuy bégal ci niñ ko mënee, di ñu defar ba mu baax, bañ rek dara metti ñu. Tata, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu lu baree bari bari. Waaw, di leen fay lu bari. Waaw, di leen ziar ci appel bi, di leen wax ne kontaan nañ, dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim, fas yéene cee génn ak alhamdulilahi rabil alamin. Lu dul kontaan defuñu ko ci appel bi, lu dul kontaan defuñu ko ci. Waaw, Baay Laay rek ay Rasuulu Laay.
Macha Allah, mu doon kàddu yu dëgg ya nga xam ne ñëpp ñoo ko booloo waxandoo. Donc tata, tey ñu gis ni Covid bi moo ñu empêché woon ñu def appel bi, mooy 2 ans defuñu ko woon. Donc ren ñu am opportunité wu def ko. Ñu lay laaj nan ko nga ko gisee ak bi nga ñëwaatee Yoff, lan nga yëg?
Kontaan rek, xol bu sedd guy boo xam ne am na commencement waaye amul fin. Mbiru Seydina Limaamu moo amul tànku gannaaw, tànku kanam rek la am. Macha Allah, namm nañu appel bi lool, moo tax ba mu ñëwee fekkaat ñu fi, dañuy wax alhamdulilahi rabil alamin. Te Yàlla nañ ko yàgg teewe, yàgg ko fekkee, yàgg ko feete ci barke Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam.
Allahuma amin, yàlla na Yàlla nangu ñaan. Alors tata, ñu gis ne nag depuis démb ba tey yaa ngi fi, ñu lay laaj lan moo waral taxawaay bu rafet bi fii ci dal bi.
Gëm Baay Laay rek, di dëggal Seydi ak sama maam yi nga xam ne dafa dëddu, macha Allah, moo waral lii lépp tamit, Sémou Samba ak Alassane ak taawam bu góor bii dëddu tamit, macha Allah, muy Papa Samba Diop. Ñu leen ñu ñaanal fa ñu tëdd, Yàlla na suuf oyof seen kaw, Yàlla xare leen àjjana te yéexañu ci barke Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Yàlla na leen Yàlla fayal fa ñu ne ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di ñaan nag appel bi moom, Yàlla nañ ko yàgg teewe, yàgg ko fekkee. Kontaan nañ, macha Allah.
Lay lay, ñu ngi lay nuyu.
Lay Maxtaar, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci liggéey bu rafet bi ngeen di def, ndax li yombul na, déplacement dafa metti. Ñu ngi nuyu ñëpp ci appel bi, di sant, di gërëm bañ ko fekkewee te tal ko ci jàmm ak salaam.
Macha Allah, dëgg la, wax moo jafe, waaye nag mu doon ay kàddu yu rafet, macha Allah. Donc sister, ñu lay laaj tey nan nga gisee appel bi jàmmalaay lañ fa waxtaan, nan nga ko gisee?
Mbégte ak xol bu sedd, ndax lañ fa wax yëpp a rafet. Dañoo namoon appel ndax gëj nañoo appel. Di sant di gërëm bañ ko fekkee te di ñaanal ñi ko fekkewul, Yàlla yërëm yéen te yéexe ñu te jéggaleen seen ay bàkkaar.
Allahumma amin. Mu doon loo xam ne ku ko dégg danal macha Allah. Alors soxna si, tey ñu fekk la ci kër gi, ñu lay laaj lan moo fi waral ñëw bi.
Bañ dalee appel boobu yàgg na. Defe naa dañoo juddu fekk suñuy maam ak suñuy yaay di appel, ñu ñëw topp seen ay tànk. Di ñaanal sa maam Awa Ndoye, Yàlla yërëm ko te fam ne gën a ko fi mu jógee, ndax mu ñuy gis te lépp rafet na, te ci moom rek ci tànkam la ñuy topp. Li ñu mën rek dinañ ko jéem ba ma gën a rafetal taxawaay bi, di gën a góorgóorlu topp si ay tànkam, ndax lim ñëwoon rek loolu lañ bëgg jëfe. Li ñu doon def rek dinañ ko yokk, incha Allah, ci barke Seydina Limaamu.
Subhanallah walhamdulillah la ilaha.